Mbokk yi, comme ni leen ko junjee woon léegi rek, ñu ñëw ak yéen nag ci waxtaan wi. Tey de di ma bëggoon waxtaane, dama ko bëgg a delloowaat ci société bi rek, te mooy tas yaakaar ak wor. Ñaar yooyu daal laa bëggoon ñu waxtaane ko, tas yaakaar ak wor. Bu ci ne nag daa baaxul. Bon gu mu bon sax moo tax sunu Boroom wax ci bismillahi rahmaani rahim: yaa ayyuha allazina amanu laa taxunu llah wa taxunu amanaatikum. Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen wor Yàlla ci li ngeen séq ak moom, te bu leen worit bu leen wor seen conscience wala ngeen wor seen kóllëre, seen contrat. Moo tax feebar yi nga xamante ni bokk na ci yi yàq société, yiy màbb crédibilité société, yiy màbb tam crédibilité aw askan, bokk na ca tas yaakaar ak wor. Te ku tas yaakaari ku la yaakaar, Yàlla tas sa yaakaar. Kon aspect bu am solo la, nu delloo sunu bopp ci Yàlla te xam ni jikko ju ñaaw mooy dugal nit safara. Jikko ju ñaaw mooy alak nit. Te bokk na ci jikko yi gën a ñaaw mooy fen ak wor ak tas yaakaar. Dinaa leen nettali benn xissa bala ñuy dugg ci waxtaan wi. Ci jamono Omar ibn Xattaab, dafa am jenn waay joo xam ne dafa génn doon wuti liggéey. Wër, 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 amul liggéey. Mu yem ci benn dëkk, ñu ne ko fii day dañuy jël sàmm, ku ñu mën a sàmmal sunu xar yi ak sunu bëy yi, bu ngoonee nga jof si. Weer wu dee ñu fay leen tant, tant, waxtaan ba d'accord. Waa ji d'accord. Gont sàmmi, ca suba ga nattu dal ko. Nan la ko nattu dalee? Xale bu léej, benn bëy romb ko, mu jël aw yet dóor bëy wi ci loos, bëy wi daal di dee. Waa ji nag moom itam loolu soge ko, ndax alali jàmbur ju muy sàmm laa xam ci ni rey nañ ci benn, mënu ko woon. Mu jéppi xale bi nag, dóor xale bi, ndogal Yàlla ñëw ci, xale bi dee. Ñu jàpp ko, yóbbu ko ca xaadi bi. Yéen kat yi ngeen di wax, waaye ca xaadi bi. Ñu àtte ko ne ko: "Jullit nga?" Mu ni waaw. Ñu ni ko: "Xam nga lu Yàlla wax ci rey bakkan?" Mu ni ko waaw. Mu ni ko: "Xam nga li ngay xaar, kon xam nga li lay xaar?" Mu ni ko waaw. Ni ko nag suba dinañ la rey. Mu ni ko nangu naa. Te lislaam bu lay rey dina la laaj loo bëgg ñu defal la ko, loolu ñu bàyyi la. Ñu ni ko lan nga bëgg, lan nga gën a bëgg? Ginnaaw bu ñu xëyee ñëpp monte tribune, ñëpp taxaw, stade bi fees del. Ñu ni ko lan nga bëgg? Mu neen man de leen rek laa bëgg, ngeen bàyyi ma ma dellu suñu dëkk. Am naa lu ma far a régler, ndax sama baay ba ma fay jógee mag la, te ku ma daboon ne dee na du ma ko weddi, ndax wéradi jamono ma jàpp rek moo tax ma génn, waaye war ma foon jóge. Sama jabar itam ku ma dab ni ma wasin na, du ma ko weddi. Te su ma doxee nii dee du baax, ndax du ñu xam ci lu ma dee. Jullit laa, gëm naa Yàlla. Docteur ba kii, maître Baro, avocat yi xoolante seen biir, ni ko mën nañ la bàyyi, mais lu dul xanaa nga wut ko la garanti, te doxandéem nga fi. Mun leen, ah, xaw ma fi kenn de, waaye bu ngeen ma bàyyee de, ma wut ku ma garanti. Ñu ne ko wutal. Waa ji def nii téen, xool, xool tribune bi, xool, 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 ba yàgg mu seen waaju rafet ju mel ne Mbàkke Si la. Mu ne ko hee, mu teg loxoom ci dënn bi, ne ko yow la? Mu ne ko man. Mu ne ko yow laa wax, ñëwal nga garanti ma. Waa ji ne ñokkit jóg ci peelu ci kaw tribune, waaxu ñëw ci procureur, ne ko garanti naa ko.
Ni ko naka nga garanti koo xamul? Doxandéem bi yow yi sa sànk nga sa bopp. Ñaata fan ngay am? Mu ne dinaa fa am 10 fan. 10 fan bu ñëwul ñu rey la. Mu ne waaw, 10 fan bu ñëwul ngeen rey ma. Ñu bàyyi waa ji mu dem. Waa ji nag ñu garde à vue, téye ko moom tam, comme moo ko garanti. Ñu garde ko di xaar. 5 jours ñëwul. Ba am 7 jours ñëwul. 8 jours ñëwul. 9 jours ñëwul. Te suba ga lañ ko war a rey. Te bu ñu la waree rey doo fanaan sa kër. Ñu jëli ko. Ba set ba teel ñu jëli ko. Monter tribune bi. Mbooloo mi ni tribune ñëpp ñëw. Mbokk yëpp jooy ak jabar yi. Moo ko def. Sànk na boppam. Doxandéem boo xam ne xamoo ko, xamanuloo ko. Mu tànn la ci biir nit ñi, nan la koy garanti nga di ko garanti. Waaw, yaa ko def, kenn du la yërëm. Nooy def sa doom yu ndaw yi, nooy def sa parental yi, wax a wax ndeysaan. Waaye moom fas na ci xolam loo xamante ne mënagu ko wax. Ñu ne 10 heures et demie lañu koy exécuté. Stade bi dafa fees ba xale yi yéeg ci kaw garab gi di séntu. Nes tuuti gaa yi yéegoon ci kaw garab gi naan: "Eh, def leen ndànk, am na waa juy daw di ñëw, ma nga ne la war gileem, yor yére yu weex tàll di upp di ñëw." Ñu yéeg séntu seen muy waaji, fekk waajaa ngi war gileem di dawal di ñëw. Xel yu metti. Dar ba dar ba ni dara ci biir stade bi. Yéesal gileem gi wàcc, daal ni cëpp, ñëw akolaat waa ji, fóon ko fi, fóon ko fi, fóon ko ci jë, ni ko: "Jërëjëf, gàcce ngalaama. Yeewi leen waa ji." Ñoo yeewi ko, solal ko yére, mu dem taxaw ne, mu simmi yéreem ni: "Yeew leen ma." Ilaha illallah. Procureur ni: "Déet, yéen ñaar bala ñu leen rey, il faut ñu waxtaan. Ndax waxtaan jot na. Yow, bi nga naan kii kaay garanti ma, da nga ko xamoon?" Mu ne ko: "Déedéet, xamuma ko." Mu ne ko: "Mbooloo mi ñëpp ni fi tirim fees fi dell, nga romb ñëpp woo ko ni ko kaay garanti ma. Lu tax?" Mu ne ko: "Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni, bu leen tiis dajee ci barab, njàqare dab leen ci barab, bu ngeen bëggee ku leen xettali, seet leen boroom xar kanam yu rafet ya, seet leen nit ñu rafet ya. Nit ku rafet ku nekk, foo fekk ko rafet, la mu rafet la mooy folote ci jiba." Mu ne ko: "Foo fekk ñaar ñu xuloo, seen rek a gën a ñaaw nga duma, moo tooñ. Yéen ñi ñaaw ngeen baal maax." Mu ne ko nabee ne fu la naqar wala tiis dabe ci àll, seet leen boroom xar kanam yu rafet. Moo tax ma xool mu góore yu lool gën a rafet ci nit ñi, ma woo ko ni kay gànte. Moo tax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon dëgg la, moo tax tasul sama yaakaar. Ñu ne ko: "Waaw, yow bi ngay wàcc ñëw di ko garanti, da nga ko xamoon?" Mu ne ko: "Xamuma ko, maa ngi koy door a gis." "Lu tax nga attane jël risque bu toll ne di ko garanti?" Mu ne: "Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ni, ku tas yaakaari ku la yaakaar, Yàlla tas sa yaakaar. Góor yépp nekk fi ni tri, mu romb fi ñépp, des ñi ma ci biir nit ñi, ni ma kay garanti ma, ma di ko gàntal. Kooku tas yaakaar ak ñàkk wóoru Yàlla la, moo tax ma ñëw garanti ko." Procureur ni na leen tas jotaay bi. Yéen ñaar ñépp yoon baal na leen. Ndax nit ñi mel ni yéen, yéen a xaj ci société bi. Nit ñi mel ni yéen, yéen la société bi soxla. Ñu am ay valeur, ñu mel ni yéen, nit ñu baax, yéen la société bi soxla. Foofu tey mbokk yi, ñu gën fi bàyyi xel suñu bopp. Baaxul, te jamono toll na foo xam ne léegi koo wóolu mu war la. Bu doon ci jamono ji ñu toll nii, kii ñu bëggoon rey te mu wut ku ko fa, day jaay muusaatu, ndax dafa defe ne, day defe ne Yàlla nekku fi, wala mu defe ne Yàlla day nelaw, wala mu defe ne Yàlla day gëmm. Moom dana wax a wax ba njuuy gaa yi ni për dem yoonam. Jël na ko jël billet mbaa mu jaar ci géej gi dem frontière ni meng ne men dañ kenn du ko dégg. Nga lor sa kii la garanti woon, nit ñi kenn dootu wóolu kenn, insécurité am ci réew. Moo tax yar nit ci diine dafa baax. Yar nit ci ngëm Yàlla dafa baax. Boo xasee ba gëm Yàlla, Dara dootul fees sa bët, dara dootu la déranger. Dee léegi ak dund léegi moo yem ci yow, ndax da nga xam ne Yàlla bu namul nga dee ci lii, mënoo musa ko macet ba dee ci. Kon na leen moytandiku tas yaakaar, na leen moytandiku wor. Waa ji mënoon a dem wor, kii mënoon a tas yaakaar, dañu ko waxee ci mbooloo mi, mënoon a tas yaakaar. Xoolal nag ñun suñu pénc, bu ma nee suñu pénc sax mu xat, mais àdduna bi yëpp lay wax. Lan la ñuy jàngale léegi? Wax ju rëy, wax te wax taxul biir fees, wax ju rëy, digee loo dul def, def tromperie wala tricherie, woote loo doonul, wane loo nekkul. Yooyu xeeti feebar la. Léeg-léeg nga dem ci mbooloo, fekk fa ku ñu yaakaar. Yow mënu yaakaar nga joxe numéro boo xam ne ni kenn du la ci jot, te amul kenn kuy mañ sa bopp, amul kenn kuy xañ sa bopp. Aliou Ndiaye mi yaakaar la, nga ni ko jël sama numéro, mu wóor ne jox nga ko numéro boo xamante ni fii ba déwén boo lay woo du la jot. Yooyu ay fen la. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, dégg naa ci Oustaz Aliou Sall mu ni nit ñëw na di ko leb 1000, mu ni ko yor naa ko, mais 1000 bu ma la mën a lebal laa yorul, ndax bii dama koo soxla. Ñu ne sëñ Abdou ni ko ah, ba mënoo wax rek, mënoo woon gàntu rek. Mu ne ko déet, wax li ci ginnaaw dëgg du ma ci fekk, 1000 ngi nii, waaye mënuma ko jox. Kay bañ loolu, xam nga kon du la jox rendez-vous ba pare la faussé. Nit yi jamono léegi nii, mën naa la ne lu la ci 10 baat yu la ci nit wax, juróom-ñeent yépp ay nar la. Di nga toog sa kër, ngay doon ku nu yaakaar. Aliou Ndiaye ni ah, xaaral ma dem seeti diw. Gor du toog bañ naan la jox ma, wala ngay toog bañ naan may ma nàngam, ndax mayoo sa bopp te fi nga nekk tegoo fi sa bopp. Su la Yàlla tegee nga tiim ñëpp, nit ñi yaakaar la, Yàlla mënoon na la désarmer ba yow nga wëlbati ko di yaakaar wala ngay tàllal loxo ñu lay ñaan. Waaye am na ay xool ci biir bët ak ay geste ci biir bët, bu la ko nit defee war ngaa xam ni soo amee dara jox ko. Waaye toog sa kër, teg fa ay nit ñu lay garde, ñëw ne diw laa soxla, ki koy garde ni ko ndax daf la joxoon rendez-vous te yaa ngi ci biir. Lan mooy quelle question? Daf la joxoon rendez-vous, xanaa kon kenn waru ko seet wala kenn waru recevoir kenn? Xanaa du nit rek. Lan la yor lu tax muy nëbbatu? Bu dee alal la, fi nga ko fekk te fi nga koy bàyyi, judduwaale wuloo ko te booy dee duñ ko yóbbu. Jaaro loxo bi gën a néew bi nga takk sa loxo, booy dee dañ koy simmi ndax keneen mën na koo takk. Kon lu waral ndax da nga amoon rendez-vous wala ku ma fi seet nekkuma fi, dama génn, ñi ci ne ci buntu kër bi yépp nga leen di fenloo, dafa génn te yaa ngi ci biir. Xanaa xamoon li la nit ñi yaakaare ba di la seet, Yàllaa ko def ci yow. Képp ku Yàlla jox alal daf laa nattu ndax di nga partager wala doo partager. Xadis bi ñu doon waxtaan maak imam barki dem mooy yo ci xadisul qudsi, yawmal qiyam Yàlla dana ne diw, diw yaa ma bett, diw ba ma lay jox teraanga ca àddina, dama yaakaaroon ne bu ma feebaree di nga ma ci faj. Nga ne ko ah Yàlla, yow naka ngay feebare te yow yaa ni doo feebar, doo dee, doo wopp. Mu ne ko xanaa xamu ni sa dëkkandoo sàngam wala sa mbokk sàngam maa ko tegoon nattu feebar mu tëdd, mu soxloon ordonnance 12 000 francs mënu koo am. Pourtant boo fa ñëwoon jënd ordonnance bi ci sama loxo nga koy teg. Lan moo tax Alioune Fall di silmaxa yor njaboot, xelam ne yar ci yow, Mu ñëw di la seet si, nga di nga neel ko nekkuma fi. Te yooyu dafa bari. Alioune Fall laa miin rek moo tax ma waxee noonu, waaye loolu dafay bari. Xoolal nit ñi ni ñuy defee, ni ñuy def, ni ñuy sewale silmaxa yi ci daje yi, ni leen di ñàkk a yëge, ni leen di rombe. Ndax léegi du silmaxa yi rek ñooy laaj, am na ñu ne jar rek seen bët di laaj. Événement boo ci demee da ngay yéemu, kii silmaxa te xamul fu muy teg tànkam, xamul fu mu jëm nii. Ñii njàccaar gën ko bëgg li ñuy wut, di leen bëmëx, di leen bonxoos, di leen teg mbagg, ñuy detteeloo ko daanu. Nit ñi dem bu yàgg ñu nekk fa, du ñu am sax ku leen jox juróomi dërëm yu ñu paase. Te dañu yor njaboot, dañu yor lépp. Moo tax sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Sëñ Babacar Sy, xalifa général de Tidiane, mag mu baax la. Fekkee naa ba tey, rawatina fii ci Soprim ak ci jàng yu bari. Man bu ma ñëwee ci jàng, ca ginnaaw lay toog, te sees ya mujj fa lay toog, rawatina jàng yu ñu ma invité wul, mbaa jàng yoo xam ne ña ko organisé xamuñu ma. Romb naa tànt bi mu rafet, jot am naa jot, ma bëgg ñëw déglu xam-xam, fa lay toog. Gis naa mu toog ba yàgg, sëñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour, mu woo Abdoul Aziz Mbaye, woo ñi organisé gàmmu gi: "Yéen ñëpp génnee leen fii, dajale leen li ngeen yor ñëpp, indi leen." Ñu dajale lépp, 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 mu waññi ñaata silmaaxa fa nekk, ñaata néew ji doole fa nekk, mu leen séddale leen ko, ñu door a tàmbali waxtaan wi. Nit ku ne yaakaar noonu ngay mel, ku jiite mbooloo noonu ngay mel. Te loolu dafa dem ba ci kër sëriñ si, dem na ba ci sëriñ si nga xamante ne ñoom la ñu xamee woon social, ñuy dimbali daara yeeg niti daara yi. Léegi dem nañu ba ñooñu kenn jotatul ci ñoom ngir ay protocole. Te protocole yi, ku leen moytu daañu la dugal safara. Ndax bul jàppal ni li nga yor moomoo ko. Yàlla dajale wërsëgi jàmbur yu bari teg sa loxo, nga war ko séddale seen borom. Nga war nag yow loolu lépp jël ko fajaka say soxla, mbaa yow nga jël ko lekk ko yàgg sa njaboot. Kon lekk nga ñamu bët, tas nga yaakaar. Nit dina toog fi dégg ñi Maodo Faye day conférence place sàngam, mu ni xaaral ma dem ca conférence ba. Yàlla xam na bi mu ñëw sax paas bu ko indi amu ko. Mu ñëw toog rek, mooy jiitu ca banc ya, mooy jiitu ca banc ya, moo fay mujj. Ngir lan? Du ñàkk jenn waay Yàlla ju ko di jàppal ci lii. Kon yow ma organiser jàng ya, dëgg la, kenn organiser wul pour perte. Waaye yow may ustaas wala yow may diine te day wax ci diine, sa bët war na ne yor xool néew ji doole ni ci biir. Dañ leen invité rek ñëw. Am na ñoo xam ne kenn invité wu leen, dañu ko dégg rek, dégg nañu annonce bi rek daal di ñëw. Tafsir Abdourahmane Gaye ku baax la ci loolu, mu koy gis muy def lu bari ci lu mel loolu, nit ku baax la. Mais jël succès bi, jël CFA bi, ngar dajoo victoire ba dem sa yoon, loolu kenn du ko def. Nit ku xam sax du def loolu. Kilifa yu bari yi ñu am nii, boo musaan dem ci seen jotaay, bala nga fay jóge am loo yóbbu sa kër. Nanu bàyyi ndiku, nanu bàyyi wor, nanu bàyyi tas yaakaar, nanu bàyyi tas yaakaar. Kilifa bu ñu ko yaakaaree, tàmbalee ko ci sa kër, sa gardien bi sa buntu kër, na nga ko bàyyi xel. Yàlla dafa bëgg lool ku fonk nit. Nit ki di la liggéeyal taxul mu doon mbaam mbaab jaam. Kuy liggéey ku nekk bëgg ngaa gis sa bopp ci biir liggéey bi, te yow miy liggéeylu yaay feeñal nit ki ci biir liggéey bi, yaa ko war a feeñal. Noo koy feeñale? Bul xaar ba mu lay laaj, bul xaar ba mu lay ñaan, bul xaar ba mu lay soumettre ay problème. Nii nga yore sa kër, yor sa njaboot, xam li la war ci say doom wala li la war ci say soxna, noonu la amee njaboot, amee doom. Yàlla nag xiir ko ci yow, bind wërsëgam ci sa loxo, nga war di ko jox.
Waaye léeg-léeg ngay kilifa, ñu bind wërsëg ci sa loxo, nga war ko jox seen borom, bala ñu cee jot seen baqate ne bàcc ci biti. Te sa bokkul ma kilifa gu ay surgaam jéppi. Kilifa gu ay surgaam jéppi baaxul. Da ngay dem ba yàgg nga commencé fay. Boo fayul tam nga dem ba yàgg nga commencé di si biir ay feebar yoo xam ne doo xam fu jëm ak moom. Kilifa yi gën a gudd fan ñëpp, ñëpp, ñëpp mooy ki la gën a fonk sa mbindaan, sa surga, sa sëfoor, sa gardien. Kilifa yi leen gën a fonk ñoo gën a gudd fan. Man naa ci sutee Baye Ablaye Jaw Simeer, nit ko baax, këram doo xamee surga, doo xam kenn, yàlla ko Yàlla yërëm. Waaye tëju rek, soo génnee am na ko taxaw ci sa buntu oto, boo nee tëll mu ubbil la, nga yoxos ci biir, tente vitre, chauffeur bi sax jombale ko sa bopp nuyu. Mu départ. Mën nga dem ba agsi fi nga agsi, doo wax ak moom, doo ko tudd. Bu ngeen wàccee yaag moom séqu leen dara. Soo génnee tëll bàyyi oto bi doon am na ku la koy tëjal, mu gaareel la ko. Xooloo ndax am nay doom, xooloo ndax am nay njaboot, xooloo ndax kii war na yóbbu sukkaru koor, xooloo ndax kii nangam, xooloo kii ndax nangam nangam, lépp nga teg ci na liggéey, weer laa ko ameel. Weer nga ko ameel. Waaye nag bokk na ci liy rafetal sa njullit mooy ihsaan. Luy ihsaan mooy nga defal ko lu mu la santul, nga def ko ci sa coobare. Ah, weer wi sori na, te ngaa dem dëkk ba te ñëw. Gëj nga dégg sa ñoom yaay, gëj nga dégg soxna si, kañ nga bëggoon a dem? Muy sande la ne, ah, kay patron kay fi ne kay, nga ni, ah, kon waajal bu subaa nga pare dem. Bu subaa boo ma déposé pare nga dem. Bu fekkee ne mën na nekk te mën nekk ba mën a nekk, nga ko yóbbul oto bi. Oto bi, oto du luxe, nécessité la rek. Nit a ko gën ñaari yoon. Lii nga koy teye muy gaari sa buntu kër, mu kallaambitu ci kaar yi, nit a ko gën ñaari yoon. Am na patron yoo xamante ni seen safara nga dëkk ba Malika mbaa ba benn barak, di ñëw suba teel di raxas oto bi, di ko fomp, di la xaar, yóbbu la, nga dox say course ba nga ñëw, mu gaare oto bi, paas dem ñibbi. Ana yërmande? Te nga naan allahuma, ngàbbu course gu gudd tey julli. Ana sa yërmande? Ku bëgg ku la yërëm da nga yërëme. Man laa yarham la yurham. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Kon na leen dimbalente, na leen bàyyi worante ci sunu biir. Am na beneen bu des, Alioune Ndiaye, mooy wor yi am ci portable yi. Da ngay woo Diouf normal wala Diouf naar, Diouf normal da lay woo. Nga ne Diouf, waaye yow malheureusement, mais Diouf dama génn tey, ah. Ah, foo nekk? Nga man maa ngi nii di dugg Fatick parce que maa ngi jëm Kaolack. Te Yàlla xam na ne yaa ngi Ndakaaru gi, demoo fenn. Jàpp nga ne xëy na am na loo ko mën a jox te mënoo ko ko jox, wala da nga ko amul, wala yéene woo ko, ñett yoon moo mën a am. Léegi nag togg nga ci bàkkaaru fen, ndax nee nga yaa ngi Kaolack te demoo Kaolack. Yooyu ay wor la. Loo dige ci mbooloo na nga ko def, loo narul def bul ko wax. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu lima taqulu ma la tafaalu, kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la tafaalu. Sadaqa rasul. Sunu borom nee na, yéen ñi gëm Yàlla, gëm yonentam bi ni maa ko yónni ci yéen, lima taqulu ma la tafaalu, lu tax ngeen di wax lu ngeen natta def? Lu tax ngeen di digee lu ngeen yorul? Lu tax ngeen tas yaakaari jaam ñi? Xam leen ni kabura maqtan, kabura rëy na lool, maqtan bàkkaar te Yàlla. Bàkkaar bu rëy mooy digee loo narta def, wax loo dul def. Te dafa xew léegi. Fen dafa xew léegi. Fen di diwoo wax ba ñépp jàpp ni yow mii li nga wax noonu nga mel.
Fekk na li nga wax làmmiñ a ko wax, waaye couleur bi nga mel, c'est diamétralement opposé ak li ngay woote. Du dëgg. Jamono bi ñu toll nag léegi, trafic d'influence dafa am. Bari na koo seen mënu sugg ak grand mbubbam, waaye boo ko ferenkaate 3 fan rek ba ko, ndax wax dafa gën a yomb jëf. Wax dafa gën a yomb jëf. Bukki bu sàngoo deru bëy day am. Ne seeni defe ni bëy nga, ba womat la ba dugale ci gétt gi, buy sàmm bi di dem mu sànni der ba fële, fàdd ba yépp. Kon nag tas yaakaar, nañ ci bàyyi xel. Am na ñu ko man. Tas yaakaar ak am ñu ko man. Bokk na ci tas yaakaar, ñaari way dencante yu ànd. Te sunu Borom wax na ni buñ dee maye ca jàkka ji, dégg nga la imaam di jàng: Yaa ayyuha allazina amanu taqullah wa qulu qawlan sadidan. Bokkul ak boobu sax, yaa ayyuha allazina amanu taqullah allazi tasaaluna bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiban. Boobu laa soxla. Arham mooy kóllëre. Ñu may la soxna nga takk ko, ay bokkam yépp yaakaar la. Ki nga takk, takkoo ko moom dong, takkaale nga baayam, takkaale nga yaayam. Lan laa bëgg a wax foofu? Seen yaakaar yépp a ngi ci di nga leen yoral seen doom ji. Seen yaakaar yépp nga ci di nga leen yërëmal seen doom ji. Ngeen dox tuuti nga commencé génne tànku bukki, wane beneen jikko, mel neneen, di def neneen bu la kenn xamewul woon. Am na ci góor ñu mën a tas yaakaar. Am na ci góor ñi ñu mën a tas yaakaar, ñoo xamante ni xooluñu démb, xooluñu barka démb, xooluñu Yàlla, xooluñu yonent bi, xooluñu lislaam. Seen bëgg-bëgg rek la ñu jiital. Bu seen bëgg-bëgg xasee teew, seen ngor jeex na, seen kóllëre jeex na. Diine loo ca doon. La ñu bëgg rek, nu nu ko amee baax na. Kon des na beneen tas yaakaar. Ni ko góor di defee, noonu la ko jigéen di defee. Léeg-léeg nga takk jigéen, yaakaar ko lool, mu wëlbati ko, ndekete moom moomu mook yaayam, seen pexe yépp mooy fexe nuñ la liggéeyee ba moom la, dëddale ak say bokk. Bari na ku jur doomam, yar ko, jàngal ko, initier ko, ba mu commencé liggéey man dara, di diisoo ak yow, jox la bopp, ngeen di déggoo, mu dem ba dugg ci jabar, takk jabar ja, jabar ja nekk objectif am yépp mooy fexe ba dox diggante xale bu góor bi ak i bokkam, yor jikkoy lañ set di dagg rek, di profito, fecc kóllëre yu bari ak tas yaakaar yu bari mën na juddoo foofu. Sëy te Yàlla tax bareetul léegi. Yàlla bu nu la yaakaaree dara, bu nu la yaakaaree tuut, la ñuy jëkk wax ne, ah, profitool de, góor léegi si de moom, nangam nangam. Nga dem fexe nag ba détourné xale bu góor bi ba dootul wax ak yaayam, dootul wax ak ay sëram, dootul wax ak ay frère am, jorbaat loo ca doon. Moom ko complètement, moom itam yow rek lay gis. Ndax amul lu sëriñ manul. Ko xeeb sëriñ rek dañ la jàppagul, mais sëriñ amul lu mu manul. Dafa existe nag, lu am la. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam xaraamal ko. Dafa xaraam. Kon foofu itam tas yaakaar gu mettee nga fa. Ndax boo juree sa doom, daawul siggi xool la, nga dem a dem a dem ba Boo ko waxee mun la dajj ay bët, dootu la woo, dootu la téléphoné, dootu la lijjanti, dootu la namm. Am jeneen yaay, am yeneen wéttal, am yeneen mbokk, du la neex. Boo dëgërul rek, boo moytu mën ngaa gaaw a dee, mbaa nga feebar feebar boo xamante ne dañuy seet duñu gis dara, ndax stress feebaru bopp lay doon, feebaru bopp lay doon. Loolu c'est très important ñu bàyyi ko xel. Gis nga ci même ba ci wujje yi, Aliou Ndiaye, wujje léeg nga gis jigéen ñu ñàkk yërmande di wujjeeg jigéen ba mu dee bàyyi la fi, nga jël kujje ga nag dóor ko ci ay doomam. Ndegam seen ndey ñoom moo la mën a lu woon dara, sàkkatuma la ñoom. Yàlla dafa maandu. Léeg-léeg nga gis ñaar ñuy combat, ka mu ci gën a bëgg mu tel ko jël ne kay noppalu, xajoo ci lii, ñëwal, ñëwal àjjana. Bàyyi ko nag moom mi àdduna doy, bàyyi ko bala mu fi jóge ñam, te bu ñëwee gën a ñamaat. Naka la góor di jëlee ay doomam yu mu amoon ci jeneen jabaram, takk la yow, yaakaar la, nga war a ñëw nag uuf ko, uufi doomam, jël doom yi def ko sa doomi bopp, nga jël xale yooyu def leen mor sa febeerakaay, def leen i mbaam, def leen i jaam, bëggoo ñu réussir, bëggoo seen dara, taxaw ci seen xef yi, fàtt leen. Ku ci nar a jàng sax nga teg ko liggéey bu diis. Kooku soxor ak bon, loolu gën dara gënu ko rëy. Soxor ak bon ak siis, loolu ñaaw na trop, loolu ñaaw na trop. Dama ne wor ak tas yaakaar thème bu yaatu la, mbokk yi. Foo ko kupp rek fekk fa. Aliou Ndiaye, tas ak wor ak tas yaakaar. Nit dana góorgóorlu ba amum taxeem, daa ni xaaral ma woo Ablaye Jenn, jox ko taxi bii weer, maanaam bis bu nekk mu versé ma 10 000. Bu dimanche mu jël lu mu daw moo moom. Xam nga 10 000, mën ngaa daw 10 000, mën ngaa daw sax 15 000, mën ngaa daw sax 20 000, ça dépend. Waaye kala jox oto bi, nga wëlbati ko di ko wor ci oto bi, di ko teg ay paan yu dul dëgg, di yàq oto bi, di ci dawal heure yoo xam ne bokku ci, defoo ko comme sa alal bopp, te moom mu yaakaar la, jàpp ne lii muy def nii mën na ci tedd njabootam, tedd ci yow itam nga am ci dara. Yaakaar jamu la yaakaaroon nga tas ka, jël oto bi finq ci biir pax yi, di ko déclarer ay paan yoo xamante ne dara du ci dëgg, yàq alalam, yàq liggéeyam, xëy xëy finq oto ba teg ko fële, sama permis laa yor, man du ma taxawal, man du ma chômer, nekkaat ci keneen. Liggéey yu bari mi ngi yàqu, tas yaakaar ak wor moo ko indi. Ndax jamono bi toll na fan koo wóolu mu wor la, koo yaakaar mu tas sa yaakaar. Ndax gëm Yàlla ak wóolu Yàlla moo yombatul léegi. Gëm Yàlla ak wóolu Yàlla moo yombatul léegi. Koo séen rek muy dem, mën naa la ni boppam dong nga ko ñor, lu mu am dong nga ko ñor, alali boppam dong nga ko ñor. Waaye kay góor daana jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, ba keroog ñu àgg fa ñu jëm. Ndeysaan, mos nañu ma nettali benn histoire boo xam ne dañu ma ko nettali, fekkewuma ko, waaye dañu ma ko nettali, ma rafetlu ko lool. Mooy Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Cheikh Khalifa Aboubacar Sy ibnu Seydi Hadj Malick, yal na ko Yàlla yërëm te gërëm ko. Dégg naa mu ñu mos na fii ci relais génn di dem banque, xamu fu doon dem ci ville, arrêté benn taxi boo màggata màggat, xur bu naan xur xur xur, mu arrêté ko. Waa ji dawal oto bi, su doxee tuuti rek taxaw, yëkkati capote bi, xelli ndox. Ñu dox bàyyi mu ne sëñ bi ne, sëñ bi ne ko: "Waaw, sa oto bi moom doy na waar di." Mu ne ko: "Ah, oto bi sax day moom dama ci siiw rek di ci daw dépense."
Dañ ma ko aal nii de, ndax damaa toog lu yàgg kiiw ma, sama benn xaritu sëfoor daal arrangé ma ci. Moom sax xamul ni sëñ Cheikh lay waxal. Fii ne dama ci bëgg a càkk-càkkal rek ba midi, yu ko defee maam lu ma yóbbu jox njaboot gi. Minute bu ñu dox rek mu taxaw, waaye itam sëriñ bi yàkkamtiwul dara, toog rek yor livre am di lire. Waaye ndeke boobu mi ngi koy jàng di ko xool, te boobu bëgg na ko dimbali, ndax ndimbul Yàlla fu ne lay bàyyi ko, wërsëgu Yàlla fu ne lay bàyyi ko. Ñu dem mu ak mu ni ko boo yàkkamtiwul nga xaar ma, fii laa jëm. Mu ni ko mën naa la xaar. Sëriñ bi egg toog, ubbi fenêtre di ko xool. Kooku ne ci oto ba naan kër kër kër, defar ba mu jekk, raxasu, ubbi oto bi toog di xaar. Sëriñ bi door a génnaat ñëw ni kanaan dem. Ñu ko fan mun ko nañ dem CFAO. Ñu dem CFAO. Booba Renault gi door a xew, mu jël ko Renault bu bees tàq, ñu ko essayel, mu essayé. Mu ko oto bii nag dama bëgg a dugg ci transport te xamuma mbirum transport. Bu fekkee yow mën nga ko gérer, ma jox la ko te nga delloo oto bi. Ci gàttal daal mu defar ko ba mu baax, jox ko muy dawal, di ko indil, di ko verser. Li mu koy verser lépp mi ngi koy teg de côté, di ko teg de côté, di ko teg de côté ba mu am at, mu door koy woolu ne ko bi nga mën a dara verser ak léegi ñaata at la, ñaata weer la? Mu limal ko, génnee rosi yi, mu yëkkati xaalis bi ni ko jëlal, xaalis baa ngi nii ak oto bi yëpp may naa la ko. Dama doon xool ba xam yow ku neex a dimbali nga am ndéet, waaye yow ku sérieux nga, ku neex a dimbali nga, jëlal. Nit ñu baax ñi de noonu lañ daan def, garmi yi de noonu lañ daan def, sang yi itam noonu lañ daan def. Alaaji Abdu Asiis daa woon a jaar fii ci autoroute bi, lii Maxtaar Kebe moo ko wax ma dégg. Mun daana jënd ba jënd lu mu soxlawul ngir dimbalee ko xale yi ne ci kaw tali bi. Heure ndogu jot nga gis ku xiin xiin ndeysaan, mu wóor la ni kii la mu gàddu ci suuf ba léegi jarul, nga jënd ko sànni ci ginnaaw oto bi. Maanaam di nga ko soxla, mbaa nga gis ko soxla nga may ko ko, waaye nga contribuer jàpp ci combat bi, jàpp ci combat bi. Gis xale yi bare ci mbedd mi nga romb fi, jox leen dara ñu ndogu séddoo. Loolu jàpp ci combat bi la, yooyu yëpp ci ki xeet jàpp ci combat bi la. Mais suñu dëkk buñ la formé ba nga doon kilifa, ba nga doon ku réew mi jox teraanga, jàpp nga ne yow tànk joggi wa ci kaw nit ñi, mbaa ngay tamponné nit ñi, mbaa ngay wane sa grade, fekk ay sëfoor yi kii nga mbëkk leen, mbaa nit laal la nga wan ko ni ko kilifa laa ci dëkk bi, gradé laa, bëgg koo duma mbaa nga bëgg koo toroxal, tànk defooloo rek di jàpp nga ne yow doon loo kilifa. Kilifa day jéggale, di jëllale. Kilifa day jënd lu mu soxlawul. Ngay seet ñoo xamante ni ñii soxla nga dimbali leen, di yoot guddi, di dimbalee. Gis nga képp ku yàgg lekk saw ñaq, lu mu la mën a wax ci moom lay dellu. Képp kuy lekk saw ñaq, lu mu la wax ci moom lay dellu. Kon nag mbokk yi, tas yaakaar ak wor, fecc ci kóllëre, yooyu yëpp ñoo bokki maam. Yu bon la, yu ñaaw la, te am na ci kër yi, am na ci bureau yi, am na ci politiciens yi, am na ci këru sëriñ si, fépp la am, fépp la am. Kër sëriñ si gën a garaaw sax, ndax foofu lañu séentoo diine ji, fa la lislaam bi nekk, fa la social war a nekk, mais xeex ya fa nekk kenn xamul nu mel, xeexante yaag, buuxante yaag, xëccoo yaag yëpp. Moo tax gis nga ñaare ànd ak sëriñ te àndoo ak moom ànd bu dëggu, bu deere nga torox, ku la seen sa yéene la sarax, lekk lu mu la joxul, di arnaquer nit ñi, di dem di ci turam te yëgu ko, di lekk ci turam te yëgu ko. Yooyu yëpp tax na tey allahuma yi mag ñi daan am muy nekk allahuma yu baax, saa wu ñu ne allahuma Yàlla teew, même bu tawul, suñ mag ñi taxawee ñaan, bu ñu joxee dog bala mu fa jóge Yàlla taw. Loolu lu ko lan moo ko daan maye? Parce que mooy lekk lu lew, ànd ak kilifa te doo ko wor, ànd ak kilifa te doo tas yaakaaram, Tey xoolal, boo koy xool ci politique bi wala nga xool fépp, mën naa ne léegi koo àndal léegi booy ba nga xam looy wax, koy téléphoné ku nekk booy ba nga xam looy wax ak moom. Di téléphoné nit di ko def main libre, téléphoné kilifa ne déglu leen, xëy ma wax la wéy, kii dafa gëm dara mu yow kii day daal déglu. Allo, yow na nga def, ça va, yow li nga ma waxoon, commencé teppiku pour won bëgg wan nit ñi kii du tus, kii du dara, da nga ko séq ak moom lu ci yoonu nit ñi. Nit la, néew la malaaka la, néew la yonent la, néew la jinne la. Nit da ngay am ay sentiment, am ay yëg-yëg, faw nga def yi fi nit. Mais bu dee ko def yi fi nit nga ne xaar ma weer, xaar ma toroxal ko, ana kóllëre, ana nite, taskatu yaakaar, loolu baax na. Audio yi ngay dégg yépp nan vaar vaar vaar, bari na yu ñuy denc yépp toroxal nit tax ñu koy denc. Am na wax yu amul bopp amul genn yu jar a denc. Kooku nag ku tàdd rek koy def, ku sa pexe jeex ak ku sa xam-xam jeex képp mooy def loolu. Xam yow sa objectif yépp mooy toroxal nit, pour toroxal nit, weer nit, génne ak sulli mbóot, photo nit, enregistré nit, yu sew yooyu, yu ñaaw yooyu. Ku gëmul boppam, amoo métier, amoo palte, amuloo place, jëmoo fenn rek yaay def loolu. Waaye nit yàlla da ko bëgg, yàlla bëggul ko xam nit, yàlla bëggul ko weer nit, yàlla bëggul ko toroxal nit. Nanu bàyyi dara gor yi ñu yàq, nanu bàyyi dara gor yi ñuy yàq, nanu bàyyi dara gor yi ñuy yàq. Loolu jekkul, jaaduwul, rafetul. Bu ko defee, ñu teg foofu suñu baaram, incha allah. Ubbi téléphone ci kanam tuuti, ngeen indi yéen tam seen contribution, ñu bokk ko waxtaane ko ak yéen, incha allah. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal jàmm ba ci kanam, incha allah.
والتقدم.